لينقاد ممن بالذي رمته منا.
MPROD TV, seen chaîne bi leen di jagleel bépp xew-xewu jamono.
لينقاد ممن بالذي رمته منا. كتاب عزيز
Amaa jëmmi Maam Cerno borom daaru nag, bu nu bëggee taarixal mooy kan, ñaari wéejur yu tedd ñoo ko séq, muy Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke, muy wéejuru Sëriñ Tuuba, di wéejuru Mamor Jaara borom Saam, di wéejuru sëñ Mbàkke Anta mi ci Njaañ, di wéejuru sëñ Habibu Mbàkke, di wéejuru Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, di wéejuru sëñ Afiya, di wéejuru sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro, di wéejuru sëñ Dam Faati, di wéejuru sëñ Masamba Mbàkke, di wéejuru sëñ Cheikh Absa Mbàkke. Kon kooku mooy wéejuru Maam Cerno wu góor. Wéejuram bu jigéen mooy soxna Faata Isa Diop, wax naa ko léegi, di sët ci Kokki. Maam Cerno mu ngi gane àdduna bisu alxamis. Loolu mu ngi tolloo ak 15 fan ci weeru gàmm. Loolu mu ngi xewe ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Loolu mu ngi tolloog atu 1865. Am na ñuy wax 2 ak 3, waaye loolu wérut. Boo xamee histoire di nga xam ni loolu wérut. Li koy dàq mooy xeexu Paate Badiane, mooy contexte bi Maam Cerno doon feeñe. Xeexu Paate Badiane doxoon diggante Pinet-Laprade ak Tafsir Maba Jaxu Ba. Xeex boobu mu ngi am 30 novembre 1865. Tubaab yi ñu mën a date lañu. Boo demee di nga fekk foofu sax benn genre monument ñu bind ci date bi, 30 novembre 1865 la xeex bi am. Te Maba Jaxu dafa tàllaloon loxoom kilifa diine yépp ñu di ñu ñëw jàppale ko. Ci la Maam Mor Anta Sali bàyyi kook njaboot gi Xuru Mbàkke wuy ju ko ci wooteem. Bi ñu demee diir bu néew lañ fa def, Maam Cerno daal di feeñ. Mu ngi feeñ ci atu 1865. Sëriñ Maam Cheikh Anta feeñ 1866. Mageel gi benn at wala ay weer juróom-ñaar ci lay dem. Kon foofa la feeñ ci Saalum, ci bërëb bu ñuy wax Poroxaan. Am na ñu koy jaawale Njabakunda, waaye li tax ñu koy jaawale mooy bi mu feeñee, avant bis bi di dellu si ñu koy tànnal tur, ci la bal yi commencé tàkk ci Paoskoto. Léegi njaboot gi jug nag dem làqutu ji fu ñuy wax Njabakunda. Bañ fa demee fa lañ ko tànnale aw tur, tudde ko Maam Cerno Ibrahima Sow. Mu nekkoon kólle rek Maam Mor Anta Sali, di mbokk ci moom, nit ku baax, di borom xam-xam, di jàngalekat. Moom lañ ko dëppe. Kon Njabakunda lañ ko tànnale tur, waaye Poroxaan la feeñ. Yoor yooruk alxamis la gane àdduna, 15 fan ci weeru gàmm. Mu ngi fekkoon Cheikhul Xaddim di jàng alquran, di jàng sóoratul xasas, toll ci aaya wa aqi Haaruna wa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i rid an yusaddiqu ni inni axaafu an yukazzibuuni. Ca sóoratul xasas fa la sëñ Tuubaa yem. Muy fa yenent Yàlla Musaa di waxe Yàlla ni ko sama frère Haaruna moo ma gën a set làmmeñ, waxam ñépp a koy comprendre. Kon Yàlla defal sama frère Haaruna muy yenantu comme man. Aaya boobu la sëñ Tuubaa toll, ñuy wax ni soxna Faati Isa am na gan gu góor. Fekkoon na sëñ bi di ko séentu. Nga xam bis boobu sëñ Tuubaa day bàgg di wër di xaar lan la soxna Faati Isay am, ndax mbiram mépp, mbiru yoonam bépp dafa dépendroon ci gane àdduna ak Maam Cerno. Ndax fekkoon na seen wéejur Maam Mor Anta xam ni sa ñaan ya nanguwul, li nga bëgg du antu. Su fekkee ñëw na di góor, ma xam ni sa ñaan yi dina antu, moo la ciy gunge ngeen ànd liggéey bi. Moo tax sëñ Tuubaa loolu ñoroon ko lool, da doon séentu di xaar bañ ñëw ni soxna Faati Isa am na gan muy góor. Keroog sëriñ Tuubaa moo ni ñokket bindal boppam sabatul munjiyaat, juróom-ñaari aaya yu mucc yi alquran wax, moo ko dajale bind ko ci loxoom, ñëw jox ko soxna Faati Isa Jóob ci peru sàkket wi, ni ko nañ ko takkal rakkam Maam Cerno borom daaru. Ku xamoon borom daaru xam nga ni ndomba baat gi mu daan takk ci baat bi mooy gàllaaj gi ko sëñ Tuubaa bindaloon. Ginnaaw bi la ko sëñ Moodu Awa Ball doon ba Awa Balla doon ne ci moom di ko takk ci baat bi. Kon keroog la ko sëñ Tuubaa bind gàllaaj googu takkal ko Maam Cerno. Mu ganee àdduna foofu ci Poroxaan. Nekkaat nañu Poroxaan ba 1867 bi nga xamee ni jëm 68 sax, jamono bi sëñ Afiya di feeñ, moom it fa la ganee àdduna, rakki Maam Seex Anta. Ndax 1867 ci la Tafsir Maba Jaxu Ba daal di wàcc liggéey ci bataayu somb, moom ak Buur Siin seen bataay ba. 68 nag jëm 69, après ba 70 ci la njaboot gi dellusiwaat nag ñëw fii di Paataar. Bi nu ñëwee ginnaaw bi nag, xam ngeen ni sëñ Masamba Mbàkke moom Mu ngi feeñe foofu ci Pataar ci atu 1882. Fekk na seen baay génn na àdduna ba ñu teg ci 6 weer jëm 7, sëñ Masamba door a feeñ. Kon contexte bii daal ci la maam Cerno ganee àdduna. Bi mu tollee ci njàng tam, wéejuram Maam Mor Anta Sali moo ko dalal ba noppi, boole kook benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Ñang. Sëriñ Ñang mu ngi nekkoon Barñi gii, moom maam Seex Anta la boolee ndoo ñu dem jàngi fa. Boo demee ci téere yi, sëriñ Moussa Ka bind na ko ca marché yëpp maam Seex Anta ba mu ko woyal, boo ko tëg nattoo di kerkeraan, woyal na ko beneen marché bu rëy, wax ci dunduk maam Seex Anta gépp. Ca lay wax naa ñu jox ko benn sëriñ bu tudd sëriñ Ñang, ab séññ séññ la bu mën quraanu. Séññ séññ ci baati wolof mooy ku dëkk ci dëkk lébu te doo lébu comme ñoom. Wolof séññ séññ la koy wax. Kon sëriñ Ñang moomu daa nekkoon ci dëkk lébu yi te nekkut lébu, doon fa jàngale alquran, doon di kóllëre maam Mor Anta Sali. Moom la njëkk a jox maam Cerno ak maam Seex Anta mu leen di jàngal. Waaye maam Cerno jotu faa mokkale. Avant ñuy mokkal la jël seen baay jëlaat jébbal leen seen mag ji Cheikhul Khadim. Sëriñ Tuubaa ko jàngal ba def ko kaang, ba mu wattu alquran, àggaleel ko alquranam ba mu mokkal. Sëriñ Tuubaa door koo jël jox ko sëriñ ma Xaadi Jaxate Kala, maam Xaadi ma Jaxate Kala mi jur sëñ Bay Jaxate ak sëñ Mor Saasum Jaxate. Fa la dem jànge fa xam-xam bu ñuy wax xam-xamu naxwu, grammaire, ak xam-xam bu ñuy wax xam-xamu aruut, mën a woy ay woy. Bu dee xam-xam yi ëpp solo ci xam-xam nag, muy xam-xamu tawxiid ak fiq, Sëriñ Tuubaa ko jàngal ci loxol boppam, ñoo ko jàngal borom daaru. Xam-xamu fiq mooy jurisprudence, mooy waral nga xam attey islam yépp, looy def ci islam, lan la ci Yàlla joxe atte, nuñ koy réparer, nuñ koy defare, nu ñuy jaar ba jaamu Yàlla ji tege ci yoon. Koo koy xam-xamu fiq. Ki ko man mooy faqih, ñi ko man ñooy ay fuqahaaw. Boobu xam-xam sëñ Bàmbaa ko jàngal maam Cerno. Xam-xam bi ñuy wax xam-xamu tawxiid, muy xam-xam bi wéetal Yàlla di jàngale al iman, Sëriñ Tuubaa ko jàngal. Kon ñaari xam-xam yi ëpp doole la ko sëñ Bàmba jàngalal boppam, door koo jox maam Xaadima Jaxate Kala mi nekkoon woykat bu mag a mag bu jaaxal jamono, bu mag a mag a mag, nga xam ne Sëriñ Tuubaa sax daana yóbbu xam-xamu aruut yi mu daan bind ay woyam di ko wan maam Xaadi, di ko wax: "Xoolal ma ndax jub na." Soo demee ci Irwaa u Nadim da nga ko fa fekk. Maam Xaadi di ko jubbantil ay woyam ba jëmmi jamono mu ni sëñ Tuubaa: "Léegi daal xam nga lu xew, del indi may mokkal." Ca la nangoo ni sëriñ bi jiitu na ko léegi. Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu, dégg ngeen muy wax naan: "In lam akun ka abi fii naxwi wa lugatin wa ma abi ka ana fal nabqi kit maana." Waaw, sëñ Bay Jaxate nee na soo melul ni sama baay tam ci xam-xamu naxwu ak luxa, sama baay tam melut ni man ci xam-xamu naxwu ak luxa, pour bëgg a wan ni tolloon léegi ci baayam ci xam-xam boobu. Mu ni waaye nag fal nabqi kit maanaa, nañ sàkku ak nëbbu rek, ndax nëbboo gën. Kon pour wan la maam Xaadima Jaxate Kala ni mu géejoo woon ci xam-xam, ku yéeme la woon, ku bari xam-xam. Mas naa fekk benn xaleel bu mën a jàng moom it. Waaw, benn xale bu mën a jàng, mu laaj ko maskanam, fan la xale bi dëkk. Xale bi ni ko: "Yaa saa ili maskani làmbaaya maskanu naa, maam Moodu mooy sunu maam, moo sañc làmbaaya." Waaw, loolu la ko tontu maam Xaadi. Maam Xaadi tamit daal di waaru ci xale bi ni mu mën a wooye, daal ni ko: "Man qaala lii annahu làmbaaya maskanahu la shakka fii annahu làmbawoon a caay caaya." Daal koy bàyyi. Waaw, pour mënoon a woy la. Am na woy yu mu woyanteeg sëñ Tuubaa ca fële, woy wa muy wax naan: "Liman bëhëm baada shaybin ibratun wa bama araqaha kilmata soxda bama wa bama." Sëñ Tuubaa dana ko: "Yaa ibratan sabbaha xawli bama wa bama alan këfëfti bi xawli an na nii meruma." Waaw, yooyu ñu mënoon a way lañ. Waaw, kooku sëñ maam Cerno jaar na ci moom, jàng ci moom xam-xamu aruut ak xam-xamu naxwu, grammaire, lii tax arab sa arab dina jaar yoon, du damm, doo yàq dara. Kooku fa la ko jànge. Ginnaaw bi jàngaat na ci ku ñuy wax sëñ Mor Baraama Jaxate. Sëñ Tuubaa ko jox ndigal mu dem jàng ci moom. Bi mu fa demee, balaaxa la fa doon jàng. Waaw, balaaxa xam ngeen xam-xam bu yéeme la, mooy tax li nga wax ñépp mën a am compréhension ci li ngay wax, mu jotale ànd ak maana, ànd ak kasaaf. Waaw, balaaxa xam-xam bu doy waar la. Mu ngi ko doon jàng ci sëñ Mor Baraama Jaxate. Woyante woon nag moom sax ay woy. Defe naa woy yi ma gis maam Cerno woy ko foofa nga mën a tudd woyam ak woy wa mu woyoon ci mbas mi bi mu amee, ndax sëñ Tuubaa ni woon ko: "Yow loo woy ci xalima Yàlla nangu ko." Moo tax bi nit ñi nekkee ci tumuraanke, maam Cerno woy. Waaye ginnaaw loolu nanguwut a woy, ndax nee na daal wormaal na magam sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa li ñu bëgg a xam ci xam-xam bind na ko, dootul jar may bindaat dara ci wetam. Ñaari woy yooyu la woy.
Ba mu doon joxi Maam Mor Baraama Jaxate, Maam Mor Baraama Jaxate dontu ko ay woy, wax ni maa ngi sant Yàlla, man Maam Mor Baraama Jaxate mi ñuy jiiñ wàllu yi, ba sama loxo laalut lexu Maam Cerno. Diir bi ma ko jàngale, sama loxo laalut lexam, waaye bu sama loxo laaloon lexam, kenn mënu maa teree tàbbi safaan ba. Pour wan la kon Maam Cerno ku rëy wilaaya la. Waaw, kon daal yooyu mën nañu ko wax ci wàllu njàngam. Ginnaaw bi mu paree nag ci njàng, Sëñ Tuubaa la mës a taqool, Sëriñ Tuubaa ko formé, Sëriñ Tuubaa def melo yi mu bëgg ku ko roy ci ab jullit di ko roy ci murid saadix yépp, Sëñ Tuubaa ko inculqué ci Maam Cerno, def ko ci moom, fondel ko boppam, créel ko boppam, def ko jullit xaqan, def ko murid saadix, yar ko nag ci sàmm ak ci lislaam ju rafet goo xam ni kenn du tudd Maam Cerno di am lu ñuy xebat ci islam. Bu ñu delloo ci téere Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ doomam, bind na ko arab, bind ko wolof, wax na ni am na génn suba kenn ci taalibe yi ci kër gi di ku ñuy wax sëñ Moor Anta Silla, xëy suba bañ a jàpp di tiim. Maam Cerno teg ci bët ni ko: "Laay, da ngay tiima?" Mu ni ko: "Waawaaw Mbàkke." "Lu tax ngay tiim?" Mu ni ko: "Damaa amee feebaru sedd boo xam ni amoon ay góom, sedd bi di ci metti, moo tax su ma jàppee dama koy yëg." Mu ni ko: "Tànqal ndox naan." Mu tànq ndox naan. Maam Cerno ni ko: "Butit ak tànk, lu gën a oyof?" Mu ni ko: "Tànk, butit a gën a oyof." Mu ni ko: "Moo ne bi nga naanee ndox mi, sa sedd bi reyu la de?" Mu ni: "Déedéet." Mu ni ko: "Demal nga jàpp ci, seytaane moo lay fexel." Nga xam ni Maam Cerno ñaari yoon la mës a tiim ci dundam, te dund na lu mat presque 80 at yu manqué tuuti. Ñaar yi mu tiim mooy bi ñuy sanc koso ak bi ñuy tudd sëñ Masamba ca Pataar, ndox manqué, te bi mu amee ndox da koo fayaat. Kon kooku boobu yar la ko sëñ Tuubaa yar, mu nekkoon ko sàmm, jox léppam Yàlla, amut dara dara lu ñuy xool ci biir këram wala njabootam wala ku mu yar ñu koy xeebat dara ci islaam. Léppam islaam ju set la, ju sell, xam-xam bu bari, fees tell, taalibe gu rëy, bëgg sëñ Tuubaa ba jeex ci tàkk, liggéeyal ko liggéey bu ko kenn mës a liggéeyal, jox ko lu nekk. Kooku mooy borom Daarul Muxti.